Moom kat décision bi prendre na ci acte et que dina ñëw répondre à la justice. Xam naa ni peut-être ci biir émission bi waa régie dinañ ma afficher li nga xamante ne moom mooy communiqué bi, mais aussi réplique bi nga xamante ne Madiambal joxe na ko concernant li nga xamante ne ni tey moom mooy décision bi État du Sénégal jël ci moom moomu noonu, ginnaaw bi ñu xam ne joxoon nañu ko convocation, mu war a wuy ji Division des investigations criminelles. Depuis lors Madiambal resté introuvable. Mu daal di wax ne mu ngi biir Paris à travers benn tweet boo xamante ne def na ko, di xamle rek ni génn dëkk bi depuis le 24 septembre bi passé. Donc loolu la ñu fas yéenee permettre Sénégalais aussi ñu wax ci seen xalaat. Kii di maître Bamba Cissé, dogal bi mu jël, naka ngeen ko gisee? Su fekkente ni woote ngeen ci 77 542 78 67, xam naa ni tout à l'heure ci régie bi dinañ leen afficher numéro bi. Bu ko defee ngeen mën a woote, ngeen mën a dugg directement, wax yéen aussi seen xalaat, seen gis-gis wala seen position par rapport ak décision bi nga xamante ne État du Sénégal jël na ko. Donc boo leen wootee ci 78 542 78 67, 78 542 78 67, ngeen mën a dugg participer, wax yéen aussi seen xalaat ci mbir mi. Donc su ma ñëwee ci communiqué bi nga xamante ne ministre de l'Intérieur génnee na ko, damay taxaw ci dogal bi nga xamante ne aussi waa Division des investigations criminelles jël nañ ko, parce que bi yëf yi amee, kii di soxnaam moom Madiambal dañu ko daal di téye woon, placé ko en position de garde à vue. Ki nga xamante ne moom mooy doomam, moom aussi ñaari doomam, kenn ki ñu ngi ko jàppee ci Karang, côté frontière u Gambie bi. D'ailleurs sax amoon na ci benn chauffeur boo xam ne jàppoon nañ ne moom moo ko jëlee foofu yóbbu ko ba Passy. Donc moom tamit jotoon nañu ko teg loxo pour mën ko déglu peut-être ci enquête bi, pour xam exactement naka la yegsee foofu noonu. Donc ñoom seen position de garde à vue actuellement dañ ko prolonger pour le moment ba lundi. Donc ñu jël suñu première internaute daal di dellu si waat.
Allo.
Allo, oui, maaleykum salaam.
Soxna Lalla.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Kii de sa soppe la depuis campagne bi la commencé suivre ba léegi.
Ndeysaan.
Lépp lu ma xam ci campagne bi rek, yow yaa ma ko xamal.
Merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla, mais affaire bi nu mu tuddati, maître Bamba Cissé de communiqué bi ñu dem noonu. Wax dëgg Yàlla, seddal na suñu xol bu baax parce que affaire bi ñëpp la metti woon. Waaw, parce que Madiambal Diagne ni mu génnee nii daal yomb na trop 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 trop. Te tamit lii day war a ne maanaam respectul justice. Parce que citoyen bu la justice sa réew soxlaa, da nga war a dem wuyu ji. Mais ni ma doxalee lii de, lii nekkul exemple quoi. Ak turam ni mu toll ci réew mi. Lii rafetul dara, dëgg Yàlla. Waaw, mais ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay suivre nag, ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci, merci.
Merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci dogal bi ministre bi jël. Moom nee na ànd na ci. Donc def leen ko moom, ngeen woote ci 78 542 78 67. Mun ngeen woote aussi via WhatsApp, parce que numéro bi mu ngi ci WhatsApp bi direct. Boo leen wootee appel normal wala WhatsApp, di ngeen mën a dugg ci buumu jokkoo bi. Donc sànq maa ngi doon ñëw ci kaawu ki nga xamante ne moom mooy famille Madiambal Diagne, muy seen garde à vue prolongée bi nga xamante ne wax nañ ne dañu koy prolonger ba lundi incha Allah. Su ko defee ñu xam ban dogal juge bi di jël par rapport ak loolu. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar baax a baax. Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Ay lal lal.
Donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni peut-être déggante bi moom moo neexul. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre en direct, boo leen duggee ci ligne bi, da ngeen di fexe ngeen wàññi micro bi ngeen may déglu, ngeen déglu directement sans pour autant ngeen dégluwaat direct bi. Donc bu ko defee dinañ mën a jokkoo bu baax a baax. Alors maa ngi doon ñëw ci prolongement wu garde à vue bi nga xamante ne jotoon nañu ko def kii di famille Madiambal Diagne. Donc fi wëkk lundi dinañu xam Division des investigations criminelles bien évidemment ban décision lay jël ci loolu. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax. Da ngay fay rajo bi ngay dégloo, nga déglu ma directement, sinon dafay def écho. Voilà, xoolal, boo leen duggee rek, bu leen déglooti direct bi, da ngeen di bàyyi direct bi, ngeen déglu, ngeen communiquer directement. Su ko defee dinañ mën a déggante bu baax. Donc woote leen ci 78 542 78 67, 78 542 78 67. Mun ngeen woote appel normal wala ngeen woote appel WhatsApp, ñaar yëpp dafay jàll. Su ko defee ngeen dugg ci buumu jokkoo bi. Maintenant, sànq maa ngi doon wax waxu li nga xamante ne moo nar a nekk suite dossier bi, et parce que moom Madiambal, ginnaaw tweet bi mu def, moom nee na dina ñëw rendre boppam la justice sénégalaise. Et que comme ni mu ko waxee tamit ci première tweet bi nga xam ne def na ko, à rappeler que avant muy def tweet bi, toog nañ 48 heures yoo xamante ni amuñu woon nouvelle ci moom. Spéculation yi nag bari woon na ak information yu doon suscité autour de ce dossier. Mais en tout cas, lu ñu leen mën a wax mooy état bu Sénégal dogal boobu la jël. Moom Madiambal aussi def na tweet tey ci suba, répondre ci li nga xamante ne moom mooy décision bi état bu Sénégal jël contre moom concernant le mandat d'arrêt international. Donc moom boobu, loolu tamit xam naa ni peut-être dinañ ci gën a ñëwaat ci yeneen édition yi nga xamante ne moom la ñuy daal di amal. Mais yéen internautes yi aussi am ngeen possibilité wax seen xalaat, seen gis-gis par rapport ak dogal bi nga xamante ne moom ministre de l'Intérieur jël na ko jëmale ko ci loolu. Et d'ailleurs sax war nañu xaar pôle avocat wu Madiambal Diagne, parce que sànq am na information yu ñu xaw a gëstu ba xam leen ni rek du yàgg dara lii di pôle avocat am dina ko statuer, ñu xam exactement pôle avocat bi ñan ak ñan ñoo ko nar a con ñoo ñan ak ñan ñoo ko nar a def, parce que apparemment wax na ni dafa dem France pour préparer sa défense. Donc défense boobu nga xamante ne moom la wax ni moom la dem pour préparer ko, sûrement ñu ngi ko ci xaar pour mu mën a ñëw, ñu xam exactement naka la ci nar a demee, défense boobu noonu naka la ko nar a jëlee, ak aussi naka la nar a jàkkaarloo ak état bu Sénégal par rapport ak dossier bi nga xamante ne moom la ñu wax ne lu jëm ci wàllu marché à gré à gré la woon, que rapport daf ko épinglé, mu tolloog 21 milliards. Donc bëri na information yuy tourner autour de lui par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom moo tax ñu convoqué ko. Mais n'empêche, loolu yëpp dinañu xam lan mooy suite bi. Et aussi tamit, est-ce que décision bi nga xamante ne kii di le ministre de l'Intérieur jël na ko, est-ce que dina leen relever seen fonction ou pas? Parce que loolu tamit beneen débat la, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite division, ki jiite division des investigations criminelles ak ki nga xamante ne moom moo jiite aussi commissariat bu AIBD, moom tamit pour l'instant dañoo relever li nga xamante ne moom mooy fonction. Maintenant, est-ce que dañuy def enquête interne ñoom seen biir pour xam moom Madiambal ci yan circonstances la génnee, wala boog naka la yëfi nar a demee? Loolu yëpp en tout cas ñu ngi xaar ñu édifier ñu ci loolu yëpp. Maintenant, yéen ñi nga xamante ne nag yéenay suivre, mun ngeen tamit woote wax seen xalaat. Boo leen woote ci 77, 78 du moins, 542 78 67, 78 542 78 67, ngeen woote sur WhatsApp wala appel normal. Su ko defee ngeen mën a dugg ci buumu jokkoo bi, ngeen mën a wax seen xalaat, wax seen gis-gis. Waaye wax aussi actuellement kii di maître Bamba Cissé, gis nañu ne yemul ci décision bi mu jël rek. Gis nañ ne saa su nekk am na ay actes yu muy posé jëmale ko ci biir réew mi. Loolu aussi ngeen wax ñu naka ngeen ko gisee. Pas plus tard qu'hier, ak li nga xamante ne moom moo concerné déguerpissement bi ñu nekk di amal saa su nekk, dañuy gis la nuit tard. Pas plus tard qu'hier, jotoon nañ aussi beneen information comme quoi que côté marché Castor jëm Colobane, amoon na ay opération de déguerpissement yi fa amoon, garage Lat Dior aussi pareil. Donc loolu tamit bëgg nañu sénégalais yi wax seen gis-gis ak actes yi nga xamante ne mi ngi koy posé bi ñu ko nominé ba ak ba tey, ak moom nomination bi yaa bi mu jëlee fonction sax matagul un mois. Donc naka ngeen gisee actes yi nga xamante ne mi ngi koy posé? Donc loolu yëpp tey moom la ñu nekk di waxtaanee en direct sur Sénégal 7. Ngeen woote ci 78 542 78 67. Boo leen duggee ci buumu jokkoo bi via WhatsApp wala ngeen woote appel normal, di ngeen mën a am possibilité Participer ci li nga xamante ne mooy permettre tey sénégalais bu nekk mu wax xalaatam, wax gis-gisam, waaye aussi wax naka la jàpp ne justice su réew mi noonu la war a doxee file ki ñoom ñuy continuer seeni mandat bi nga xamante ne 5 ans la war a durer. Donc loolu boo leen ci bëggee participer, da ngeen di woote ci 78 542 78 67, 78 542 78 67. Bu ko defee ngeen mën a waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne ni tey jàpp ngeen ni moom mooy seen gis-gis ak aussi lan mooy attente yi, maanaam tey dossier bi lan ngeen ciy xaar, lan moo war a nekk attente yi, seen gis-gis ci loolu. Loolu yëpp bëgg nañ koo xam. Allo, allo, allo.
Allo, oui, ça va soxna si?
Ça va bien, merci sëñ bi. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Waaw, dama bëggoon kii si buumu jokkoo bi pour wax sama xalaat quoi.
Waa, yaa ngi en direct. Ma ne tur bi ak foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi lay woowee Espagne.
Ah, naka waa Espagne, ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm ba tur bi dama koy leb nag.
Waaw, lebal naa la ko, allez-y, ñu ngi lay teewlu.
Waaw, en fait liggéey bi rafet na quoi. Ci affaire Madiambal Diagne bi laa bëggoon sànni sama quelques kàddu quoi.
Allez-y, waaw.
Waaw, parce que pour man Sénégal waruñu seetaan ñi nga xam ne dañuy am problème ak réew mi ak leen bàyyi génn réew mi. Cela veut dire que keneen mën naa def leneen daw génn réew mi, parce que réew bu comme ça nga yor sa kër rek, kër gi amul sécurité, sàcc bu ko neexee dugg, bu ko neexee génn. Xam nga dëkk boo ko yoree, li ci gën a am solo mooy justice bi, li ci gën a am solo mooy sécurité réew mi. Parce que lii day wane ni tey ku def dara Sénégal mën ngaa daw génn, parce que kuñ jàpp nga jëlee la ci avion bi nga génn dem Gambie, jëlee fa beneen avion génn, cela veut dire que keneen mën na koo def. Nañ xam nañ bàyyi xel si loolu. Sénégalais yi xam mérité nañ am sécurité, mérité nañ xamal li nga xam ne mooy ñoo jël seen xaalis ñu dolloo leen ko, parce que réew mi dafa metti, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ñu nekk bitim réew, xam nga ñi ngi sonn, ñi ngi liggéey. Tey bu réew bi amul sécurité, duñ fa mën a def seen xaalis.
Mais noo gisee tey décision bi ministre bi jël, noo ko gisee ci ñi nga xam ne am na ñu war a relever ci seen ay fonctions, sauf changement de dernière minute?
Non, nañ na ko def. Man lépp lu mu def rek loolu la, parce que damaa gis ni réew réew dañ koy teg si yoon quoi.
78
Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, lu gis ni du yoon, war naa mën a changer réew mi, ñoom nañ doxal. Léegi nag ñun sénégalais yi, ñun ñooy toog, ñu ngi toog di leen seetaan, parce que jox na leen majorité assemblée, jox nañ leen lépp, jox nañ leen lépp yi nga xam ne soxla nañ ko pour.
Allo.
Oui.
Voilà, donc dañ la ñu ngi lay teewlu, waaw.
Maa ngi lay dégg.
Ma ne waa, ñu ngi lay teewlu, terminel. Waaw, des fois nag bu appel normal bi duggee rek, WhatsApp bi day faible. Allo.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Tur bi dama koy la, maa ngi wootee Mariste.
Mariste, ñu ngi lay teewlu, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu jataay émission bi.
Merci beaucoup.
Macha Allah, maa ngi suivre Sénégal 7 bu bëree bëri.
Merci, Sénégal 7 pour sénégalais yëpp la.
Waaw, merci. Dama doon continuer sama xalaat ci affaire yi rek.
Ñu ngi lay teewlu.
Waaw, damay rafetlu Maître Bamba Cissé li mu def, wax dëgg Yàlla. Parce que nit moom, ñun man li may rafetlu mooy nit buñ la dénkee ay ndomba tànk yoo xam ne ni la ko dénk ci réew mi, mooy que ça soit ñi daw génn ak yooyu, da ngaa war a assumer ses responsabilités, taxaw. Su la yoon soxlaa nga ñëw taxaw wuyu yoon woo la, taxul nga ne daa def. Nit mu yoon woo na ko mu ñëw dem génn, bu demee yoon setal ko, yoon bi ko woo setal ko, mu dellu ay activité. Mais di daw di génn seen yoon dénkoon la ay ndomba tànk yoo xam ne sénégalais yi ñoo xool ba doy la jox la ko, loolu wax dëgg Yàlla du acte boo xam ne rafet na si ñëpp. Waaw, moo dem ku fi nekkoon ministre wala nga nekk DG wala yenn, waroo daw génn, parce que loo xam ne la constitution bi moo ñu ko may. Boo fi yoree ay ndomba tànk, boo jàllee danaa war a càmbar li nga xam ni moom nga yore woon. Loolu moom fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Kantaa nga daw génn nag, loolu wax dëgg Yàlla du acte boo xam ne rafetlu nañ ko, rawatina sénégalais bi ñu doon.
Noo gisee nag famille yi ñu téye actuellement?
Waaw, famille bu fekkee dañ leen a téye tamit te fekk na Yàlla yoon mooy def liggéeyam, bu fekkee defuñu dara danañ leen bàyyi ñu dem, mais buñ ci laalee tamit Day mel ni que ñeneen keneen rek, keneen ku ñu jàpp rek, koo xam ne tamit da ngaa laale si mbir mi wala leneen, parce que yëf la yoo xam ni ñun ñoo ko watee, ñoo ko watee, ñu war a seet suñu alal yoreñ gi quoi. Foofu laay xoolee, bu fekkee defuñu dara tamit ñu bàyyi leen ñu ñibbi rek comme ñeneen.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, merci beaucoup.
Waaw.
Allo, allo. Waaw, parfois nag réseau bi day daw. Di jaajëfal internet yi nga xamante ne ñu ngi participer jamono ji. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Waaw soxna si, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Foo ñuy woowee?
Waaw, man Italie laay wootee.
Ah, naka waa Italie, baa ñu ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay teewlu en direct Sénégal 7.
Waaw, man moom li ma bëggoon wax mooy man affaire yi ci boppam man moo ma jaaxal. Xëy na nag ñun moom xamuñu nu réew di doxe. Wante kenn ku nekk mën ngaa xam loo xamante ne yow ci ngay teg sa bët. Ñun xeex bi fi mu toll woon ci Sénégal ak nit ñi liñ ci daj, ñoo xamante ne ñu ñuy gis la ak ñu gisul, ñëpp a sonn. Maanaam amul kenn koo xamante ne sénégalais la mu nekk ci réew mi wala mu nekk ci biti te sonnul sonn. Ñenn ñi amee ci ay feebar, ñenn ñi ñoo xamante ne kenn xamu leen. Man dama naan sax xam naa ne buñ xamoon nit ñi coono yiñ daj, ñoom sax duñ xam li yan biñ leen yan lan la. Li ñu yaakaaroon mooy ñoom suñu ñëwee réew mi dañ koy yore ci émergent lañ koy yor, képp bépp place ñu teggi fa yor ci émergence ci seen bopp, xool nuñ koy lijjanti. Ku ci baaxoon, bu ñu demee ba xam ne yow ku baax nga, kuñ war a jëlaat ñu jël la, ku baaxul ñu bàyyi la nga continuer. Kenn bañ a génn réew mi bañ lijjanti ko. Kuñ war a tëj ñu tëj la, ku ñu warut a tëj ñu xam ne waruñu laa tëj. Mais mënuñoo jël réew mi ci façon biñ ko jële ba pare toog nii di naan dañ ko bëgg a xaar yoon, te yow yoon bi ngay xaar, ña fa nekkoon doon atte nit ñi ci ay 3 fan ak 2 fan ñoo fa nekk ba léegi, dara tegiwut yoon. Ñii di atte lañ waroon njëkk a jàpp te
Déet waay yaay booy.
Di def sax.